Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Dogalam boobe Sëriñ Baara, koo xam ni kii bu ko neexoon bis bu saa taxawee muram muro yépp far moo di Sëriñ Baara. Koo xam ni kii sawaraak tàngoor wu rëy wa mu am bu nee na fay dina fay moo di Sëriñ Baara. Koo xam ni kii bu Musaa war naaru góor di dawal fabru ga denc ci poosam mooy Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa doxloo garab yi bu wér noo man di tollu matoo santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa xëy soppi doj yi wurus noo man di tollu matoo santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara.
Mbacke Kadior TV, Mbacke Kadior TV.
Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara. Yoneen yaa xutbu yaak labdaar ya ak ñi fi woon kenn musu fee ñëw ba yor mbootum Sëriñ Baara. Ku du rasoolu te doo Cheikh Bamba doo ku mu jur no man ci tollu yoroo ndombay Sëriñ Baara. Xar baaxi Seex Bamba ak mbootam yu rëy yamu xam ak muxjisaatam ya ñooy xeppug Sëriñ Baara. Xar baaxu Seex Bamba ak mbootam yu rëy yamu xam ak muxjisaatam ya ñooy xeppug Sëriñ Baara. Mboolem wilaayat Sëriñ Tuubaa ga lay asakaam la Seex si seddoo ne day baa nga ak Sëriñ Baara. Mboolem wilaayat Sëriñ Tuubaa ga lay asakaam la Seex si seddoo ne day baa nga ak Sëriñ Baara. Moo doonu Seex Bamba, moo gëm Yàlla xam la ko war te sopp njool Màkka moom Sidi Lamin Baara. Moo doonu njàmbaar ga ak fitam wu rëy wa mu yor ku daje ak taalibeem xam kër Sëriñ Baara. Seexal na sëñ ñaan sëñ mu Jaara géy ci lu wér di seex yu mag bari xam-xam ngir Sëriñ Baara. Xoolal ci ay mbiram nim def bàyyi ma ko du kase du lakk fii fa ñu jëm jaajëf Sëriñ Baara. Xoolal ci ay mbiram nim def bàyyi ma ko du kase du lakk fii fa ñu jëm jaajëf Sëriñ Baara. Moo doomi soxna Ami Tolo mu am ma ngërëm Yàlla Mustafa may turandoo Baara. Soxna Ami daa gëmoon Seex Bamba fekk ci ndigal ba daa bi jànnatoo wóor na Sëriñ Baara. Keroog ba Seex Bamba ne tey àjjana ku ca dem du ñàkk tey moo ca dem mooy ndey Sëriñ Baara. Maam soxna bu soo bëggoo na dem mu ni ko toogal ma dem te nga wuuf Seex Fallu ak Baara. Bamba yi ko foofa nag du toggi reer ca mara la dal di wàccu liggéey wóor na Sëriñ Baara.
Mbacke Kadior TV, Mbacke Kadior TV.
Keroog la buur Yàlla naa Rilwaanu nag ma ubbil ajana tey ma teral waajuru Sëriñ Baara. Rilwaan di ubbi buntu ajjana bee kawafal boobee ba tey tëjuwul ngir xeetu Cheikh Baara. Jigéeni ajjana waajak seen takkaay wurus di teeru soxna Amin toloom Sëriñ Baara. Maam soxna bu so des fii di seddale ngor diggante Seex Mustafa ak Fallu ak Sëriñ Baara. Loola waral ba Sëriñ Tuuba xëyee ni meles Cheikh Mustafa wu Sëriñ Fallu ak Sëriñ Baara.
Mbacke Kadior TV, Mbacke Kadior TV.
Cheikh Baara ba mu xamee ni doon xalifa la daal di wàccub liggéey jaaxal Sëriñ Baara. Cheikh Baara nag ba mu xamee ni du doon xalifa la dabbi jannatoo jaaxaan fa moom Baara.
40 at la fi am ak yu tofal soga dem. Jooy na borom kàddu gi woy man Sëriñ Baara. 40 at la fi am ak yu tofal soga dem. Jooy na borom kàddu gi woy man Sëriñ Baara. Def na fi lim war a def, am na fi lim am, jur fi ñu baax ñi mu jur waaj na Sëriñ Baara. Sagal na maamam Sëriñ Mor Anta Mbàkke ma woon fa neegi Mbàkke Kajoor, jaajëf Sëriñ Baara. Sagal na maamam Sëriñ Mor Anta Mbàkke ma woon fa neegi Mbàkke Kajoor, jaajëf Sëriñ Baara. Gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf,